Salaamaaleykum, ñëwoon seet si sëñ Issa Niane fii ci Touba. Man Adama Salam maa ñëwoon doon ko laaj ci moom. Bu baaxee ñu si. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk jullit ñi, yéen soppe yi Baye Assane Salam, yéen waa kër Sëñ Tuubaa, ñu ngi leen di siyaare Sëñ Tuubaa, di leen siyaare Baye Assane Salam, di kenn ci ñi Yàlla tànnoon, rus leen, téye leen, téye ko àdduna. Muy jëmm joo xamante ni wax ci jafe na, jëfewul. Jëfewul ngir ku baax loo wax ci moom wér na. Jafe na ngir looy wax ci moom war nga ko xool bu baax. Waaw, ko loolu rek a tax ñu wax ni jafe na, jëfewul. Baye Assane nag jëmm la woon joo xamante ni ci dundam, képp koo xëy da nga amoon i caaxaan wala nga doon koy am ab fokkat wala mooy ko yàlla, wala nga doon koo xamante ni maanaam da ngaa ñeme riba wala nga rëy wala nga doon ko xëy da ngaa laal lu la war a loo xëy da la ci xëy ba la gisee na xam ne yow sawara nga jëm. Daana la xettali ci xettali gu toll nii su borom dala ko xamal li ngay def ba mën a mucc ci sawara woowa, ba wala toroxlu goo war a toroxlu ba mën a xettali ko ci sawara woowa, daana ko def. Ñaar ba itam doon na koo xamante ni wax na ma ci laa ma ngi ni ma jaysu minal anbiya yi ci la bokkoon, waaye daa fekk ñu jiitu ba dem. Xamal na ma ne am na xare boo xamante ni xasaahu xare na ko ànd ak Xaalid ibnu Walid ci ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xare boobee Xaalid ibnu Walid la àndaloon. Waxoon na ma sax tur wam ba na mu fa tuddoon ba daanu ca xare boobee ak at yi mu def barsàq ñëwaat. Kon kooka loolu tegtal la. Góor a juróom ke takk limu at ya, waaye loolu leer na lu ko dooral. Ànd naa moom it xata xare bu ne wax xatafaan, ànd naa ku ne wax Saad ibn Abi Waqqaas mu xawma si xare. Kon kooka yàgg na. La ca toppaat mooy moom ci boppam yàggoon naa koy dikk teg ndaw nga xëy boobu amu 15 at. Am jënn jamono joo xamante ni dëkk ba ma dëkk ku ñu wax góor gi Adama Gueye dafa nelaw. Bi mu nelawee mu jaar fa, nelaw na ay at mu jaar fa. Booba sax gisuma ko, waaye ñoom fekk nit nan ko. Moom fa jaaree daal di romb armée rek nga xëy armée ba sax daa maasale, ndax man boobu demaguma daara, waaye rek romb ba bëggee moom fale ko naa ko. Kon te 66 laa dem daara ba ñëw ay su fin 73 laa ñëw, laa ñibbisi. Kon àddina mi ngi bëgg a yàgg. Waaye ba fe lu ci dem daara jooyu la bàyyi dama géey moom nelaw. Ba mu nelawee itam Yàlla mi dara teewul ci baaxam dogal na ab diir Baye Assane jaar fa romb armeel ya, daana ko wax Adama Gueye de wallaay dara teew ko jàll jur ginaar gu des ci miraasam dong. Daana ginaar googu nag ku def solo Farim Sarr moom la ko joxoon, mu ni ko bu juree ñaareel nga joxoon, bu juree ñetteel ba nga jël. Ñu toll ci loola nag ba waree miraas ñu war a wax mu war a wax ginaar gi wax ko moom soxna Farim Sarr moomee. Soxna Farim Sarr moomee itam borom këram bu ko yoroon ñu daa ko góor gi Ibra ba waroon noddu ko rek jàkk ja. Sama baay mooy ni jaayam. Sama baay mooy ni jaayam moom moo yoroon góor soxna soosé am ci ko def baaba ba mu tuddee ko sama rakki baay. Taawam bu góor sama rakki baay la ko tuddee. Taawam bu jigéen itam sama nijaay Sëriñ Njaay ko yoroon na ko Yàlla yërëm, ñoom ñëpp nelaw noonu. Kon loolu firnde la. Waaw, ba nga ko xoolee ba yaa Farim Sarr moom daal ne ah wax na dëgg de, man day góor gi Adama Gueye joxoon na ma ginaar, yaraloon ma ko ni man bu juree ñaari yoon mu jël, ñetteel ba nga jël, waaye dama ko fàttan ba boolu ko ci miraas mi. Nee na mu daal di loolu rek moo tax mu jàll, bu ñu ko génnee ci miraas mi rek dina jàll. Daal di wéy fa mu jëm. Dégg naa it toog mu wax ni am na jigéen ju nekkoon Kajoor 40 at ci ren, góor guddi gu ne mu ñaari malayka wàcce su borom tàngal sooy ba xonk ci def ko ci aw awraam, mu yoxo picc yëpp di ko ci àdduna. Te la waral loole mooy daa masa mooy borom këram. Kon loolu ku ko dégg itam audio bi te nga yor si borom kër na nga moytu jaxasoo góor ñi, wala ngay nuyu góor gu sa borom kër, wala ngay jéem a xool góor gu sa borom kër naa ndax daa xiseen bàyyi ñurum daa rafet ak daa ñaaw, ndax loolu lépp araam na. Waaw la, ndax gis naa itam xalifa boo xamante ni ci réew mi ne jamono jam ko wax ak moom xalifa général la. Tur boobaa itam audio bi la, ndax moo tax mën na ko tudd. Xëy na ci kanam danaa ko wax suñu Adama salaam bii doo xam danaa ko leeral ci secret mu xamee ko noona. Waaye kilifa googu daal ba mu ñëwee ci moom da ko ne yow day da ngaa mayoon Yàlla ba ngay gone. Te léegi yaa ngi dem nga ba doon xalifa tarixa bi nga ne. Te suñu borom bi balu ko la bàkkaar boobu. Soo ko tuubul boo faatu da ngay dem sawar te doo mën a jàll mbooloo mi. Nee na mu daa ba mu ko waxee loola, ñoom ña nga xëy ñoo ko wër, xëy na gis nañ si seen bopp ba am na nu ko gisee. Waaye teewul bàyyi sam salaam ba dem jote moom daa dem bàyyi leen fa. Waaw, kooka nag xaw fu mujj. Waaye li wéttóor mooy moom araftu na ko. Waxoon na ko di ko de tooñ nga sa borom bi ngay doon ndaw.
Te xalifa général la yoon woowa la. Te Yàlla baalu gula ko. Te boo ko baalu ñu ngi la jéng sawara, am nga jéng sawara. Kon nag mbooloo mi nga yor, boo bëggee jàll mbooloo mi bay boo nga tuub, ñu baal la ko, jox ko tegtal. Xawma nag fu mu mujj. Kon booba laa ci gën noppee xam dara. Du ma duural waaju baax wàllu yuux su laa koo xamante ni daraja yonente la yor. Doon koo xamante li ko Yàlla jox ci xel, xam-xamu diraaya, jox ko ci lu junni yi, jox ko ci xam-xamu wilaaya nubuwatu, moom Yàllaa xam jagle suñu borom la yor. Kon du ma ko duural. Waaye nag sëñ na maa wax ci moom ay seede yu tax ñu mën a roy loola ci moom, xam ni kenn la ci taalibe suñu borom yi téyewoon adduna moom Baye Assane. Ne Yàlla doon leeram te taxatu ci barkeem. Ba mu ne la itam ajjuma jëm ma jóge fa alxames ba sëdd ajjuma ma jóge Njaareem wut si Touba di julli si. Booba su ma julee juma Touba ajjuma, tàkkusaan ji maa ko julli jumaa yi Njaareem, ndax maa war a jumaa ji. Booba noonu laa doon def. Dégg nga? Bi ma ñëwee nag romb ñuy tëb siyaar ju ne bis ba bis bi ku siyaar siraamal sawara, bu jàllee ku ko siyaar ñu jéggal la nag alaxira. Man ci saasa ñu jëkk a siyaar Baye Assane ci laa bokk. Ma siyaara ko. Bi ma ko siyaara delluwaat Pikine toog foofu diir. Benn bis suñ Saalu Salaam jóge Sufraako fekk ma fa. Ànd ko ne xaarim Juxaani, kooka bàyyam bàyyi Cheikh Ngoné Juxaani, wëlër Baye Assane la woon. Te mag ñu baax ña la bokkoon. Kookee daal da koy wax ni ko wala sëñ bi dégg fii, Baye Assane fii dégg fii. Expliqué ko keroog ba mu ñëwee ñu bokk fa julli takkusaan. Man ko sëñ Saalu kat, yaay sama magum taalibe te yaay Baye Assane, kon yaay jiite. Mun ma de dama la ko terale jiital. Ma jiite ci ndigal ba noppi, mun ma kóllëre googu laa bëgg sàmm sama diggante yow. Booba mi ngi dëkk Castor. Loolu xam nga yàgg na. Ay 91 la. Kon loola firnde la ci alhamdulilah rabbil alamin. La ko toppaat yi mooy amoon na, defe naa sëtam la, Seexuna Salaam. Waaw, moom sëtam la. Waaw. Waaw, daa na ñëw ci man lu bare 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 bare, man gëj naa koo gis. Njëriñ daa ko mujj gis sax. Voilà, mu ko moom yàgg na ma ak moom. Xam naa boo ko tuddee dina la, ah, kooku de moom sama nit moom. Yàgg na moom. Daa ba ku bari solo la nag, Seexuna. Waaw, ku bari solo la. Waaye sant Yàlla ci mbiram Baye Assane, mbiram du jeex. La ci toppaat it mooy nit jóge na fii dem Màkka, sàppe sama nekkoon, mu gis ci koo xëy ab arab la bu weex tàll, mu di ko xool ba yàgg. Mu ne kii arab bi day naar bi nuroo na ak Baye Assane Salam. Jëw ko daaka ne ko dox loo Baye Assane Salam, mu ko mën a de. Mu ko fii laa dëkk, maa ngi fii tey. Mu daan ne ko boo demee bu ma nuru ma sama kër, waaye bu leen wax ne gis nga boo ko defee da ngay faatu. Mu ñëw wax ko man mii sama yaay di jëwriñ borom dër bi. Ba mu ñëw wax ko, mu ko mbaa doo ko wax. Mu ngi ko dégg, mu ko baax la. Ba waagee demee ko mu nuru ci bokk ñetti fan ak teg faatu. Loolu moom lu ma leer naa ngi la.
Waaw, loolu dégg naa.
Kon ku loolu, kooku benn mbir la, laajee si loo koy ni ko ndax di nga ñëwaat jamono. Mu naa xaw ma naa ñëwaatam di, waaye jamono ji de ku génn, ku dem, mën ngaa bañ a ñëwaat ndax bon bon yi daa bari lool. Waaw, bon bon yi daa bari lool. Feeñ na, bokk na ci ay kéemaan ba nga xamante ni wëlu na ci maak moom. Mu jóge fa dem bari géej. Kër góor ak góor gi Fatima Ye. Góor gi Fatima Ye moomee, ndoom ak baat gam noonu takk si ne Isaa Laay ko bindoon ci loxoom. Ñoom mbokkam lanu, ba noppi bokk ci ñi teel a ànd ak maam Imaamu Laay. Baye Assane benn dañ ci Yàlla ump ko. Ak fu mën a ne ci kaw suuf. Ma yée kéemaan la daal, kéem doxi mbiram. Waaw. Ba mu ñëwee, daal di wax soxna Oumy Si Diop Cissé. Daal ni ko defal ma ma jàpp. Mu def ko mu jàpp noppi. Julli rakka, daal di ko gis nga ne ma waxee bi jaaw. Mu naa man ko xanaa amutoo benn kër gu ñuul de. Mu daa man ko ah, maa ngi dem nag ko mën naa ñëw tam de. Waaw. Waaw, waaye daa am fa may tukki. Ba ma ëgsee Njaaréem la nelaw. Te booba may itam xamaguma Oumy Diop Cissé, mu dégg Oumy Diop Cissé moom sama taaw Mourtala mooy jur ndeyam. Te jii ndeyam moo nekk ci daara ki Daaru Musi, Mourtala nga Dakar. Am na 23 at, xaw ma ñeent. Kon loolu firnde la.
Waaw, bu leer.
Te ba loolay am xamaguma ñooñu sax man. Waaw. Kon loolu ay tegtal la ci mbiru Baye Assane Salam. Dégg nga? Mu doon jëmm joo xamante ni li ma la wax sànq ni la dafa nekk ci góor Yàlla yi nga xëy, nit Yàlla yi nga xëy Yàlla yéen a wàcce woon aare ko jamono, téye ko jamono. Maqaamaam romb na wàllu yu. Dégg nga? Waxoon ko daraja yonent la yor. Dégg nga? Ndax ku bokk ci Yeesu, Yeesu minal anbiyaa moom ko ci bokk mursalina nga. Nabi mursal nga. Ah? Fekk ñu dem nag.
Waxi waaju baax la, dégg ko dam la ko wax jàppe ko de, waaye bu ko tekki na xamolam ci jur.
Waaw waaw.
Ah, waaye li wërtuwal mooy moo ñoom képp a yem fa Yàlla.
Dëgg la.
Moo ñoom képp, ah, moo ñoom fa Yàlla. Bu Yàlla doon yónnent yonent boobee béral ko ñëpp xam ne ma ab yonent la, kon moom lay doon. Kon ña ko na ko ñëpp doone, na ña doone ñu mursal yi, nabi mursal na ko da la koy doonee. Te su boobaa kon ku ko wuyu da xesal ngaa mujj, ku ko gàntu xesal ngaa dem defe ni.
Dëgg la de.
Am na jamono joo xëy ñu jaxas kook Sëñ Fallu, ñu ko am waa ju dëkk Njaareem yoo xëy daal moom ko gis wax ci lu nekk ci wax a wax a wax ba ay noppam fees. Moom nag wëlërew sëñ Baara woon mu sëñ Tuubaa.
Waaw waaw.
Waaw, wëlërew sëñ Baara woon mu sëñ Tuubaa. Ba mu ñëwee nag sëñ Baara saa yu ko tàggoo mën ko xaaral dey ba mu fa ci koy ñëw di ñëw ci sëñ Fallu, daa sàcc ñëw ci sëñ Fallu door a delluwaat. Ndax booba sëñ Fallu waroon na ko te sëñ Baara xiir na ci moom nite ma mu sëñ Tuubaa. Ba mu ñëwee ci sëñ Fallu fekk ñu koy rang ci màggal ga mu xat lool. Waaye léeg-léeg mu ni car génn sàpp si daal ni ko waaye jigéen ji mooy Yàlla ci kër gi te di ko jàngal ko nay nag. Sëñ Fallu jikki-jikki li bëri bàyyi sàpp kii bi rang bi woo ko ci néegu ñax ba ca dagam ci këram gii. Ba mu ñëwee moo daal koy leeral ni xamuñ ko ba yàgg waaye mënuñ ko woon wax. Nee nag ba mu dee ba guddi mun ko baal ba guddi ñu jilante mun ko mun bàyyi sa ne ko daa la ko wan ñu ànd ba guddi ñu jilante ba ci buntu néeg diw. Waaw, loola it neexut a wax ci audio.
Waaw.
Waaw, waaye li wétti war mooy fekk naan fa kookee nga bëkk ni.
Waaw.
Waaw, ba mu génnee yi sëñ bi dañ nii ko boo dee defal ndànk ba jógee torox rek yii ñaar ba faaw. Waaw, waaye booy dama lay fital.
Sëñ Fallu wax ko loolu.
Waaw, loolee mënees naa wax sax nam sant.
Waaw.
Waaye audio bi.
Audio bi, waaw.
Waaw, waaye li wétti woon ndax àdduna sutura la. Waaye bàyyi sax li mu def yooyu ci gën a néew. Mënoo mu ko wax waaye su borom ma la wax loo.
Waaw.
Waaw, sa borom su borom la wàcc ma la yónni ma la wax loo. Waaw, kon loolu firnde la. Cheikh Rafa rek mas naa dajeeg moom mu ni ko garabu dimb gu ne ci digg àll meññ ba xom mën naa man ko bu duggul ci dëkk bi day bari ceeb ceeb bi péete wutal péete muy lan làqul ci Sëñ Tuubaa ndax da nga am nga njariñ lool. Ni ko nag garab goo xam ne ci dafa am njariñ ci digg àll lu mu sa ñàkk-ñàkk yoon faaw maamu yoon.
Waaw.
Ndax daa am njariñ. Mooy nag moom mooy nit ko am ñëwal, mooy nit ku am njariñ nga. Ah, mooy nit ku am njariñ nga. Kon loolu mooy suñu tam it ci li ñu jëkk a wax ci si waaye te suñu esan daan toog ba yàgg mu jikki ci gërëm bi ci penc bi daan ni jamaa bi laay xool di suuf si penc bi kër gu mag jamaa bi laay xool.
Daan na ko def.
Loolu nga xam kon loolu beneen mbir la.